Jeunes yu bëri bëgg nañu réussir, mais ñu bëri dañuy abandonné tamit. Lan moo tax? Lan moo tax ñu bëri bëgg réussir ba pare di def lépp li war a def, un jour ñu xëy abandonné seeni projet? Tey cinq pièges daanañ indi, cinq pièges yoo xam ne si la jeunes yëpp di daanu ba ñàkk réussir. Dinaa la jàngal naka ngeen moytoo cinq pièges yooyu, di suul kàmb par kàmb, di jaayante obstacle par obstacle ba réussir seen àdduna, nekk riche bi ngeen bëgg a doon. Et avant ñoo commencé vidéo bi, bu leen fàtte ngeen abonné, ngeen like vidéo bi, te ngeen partage ko seen bépp xarit boo leen xam ngeen bëgg mu réussir te ngeen bañ mu daal si pièges yii nii, xam ne ay rêve yëpp day mujj yàqu bu abandonné ko. Ngeen partage ko vidéo bi. Frère, partage jafewul. Boo demee da ngay copier lien bi rek, nga dugg WhatsApp, partage ko sa deux xarit, jeex na. Di commencé vidéo bi. Bis njëkk mooy attendre que l'aide vienne. Ñu bëri dañuy toog di xaar kenn dimbali leen. Comme nga gis benn jeune bu taxaw ni: sama papa moo financé wul ma liggéey, dafa ma war a financé ma defar coiffeur, dafa ma war a financé ma def lii, sama yaay faa mu jënd ma lii, sama nijaay faa mu jënd ma lii. Ñoom ñëpp dañuy xaar, ku nekk day bëgg ñu financé ko wala ñu jox ko benn somme pour mu mën a commencer. Alors que life bi, la vraie vie ne commence pas comme ça. Loolu école la am. Foofu mooy am ay xale ngay dem ñu toog, ñu jox la war a dundee, jox la li nga war a def lépp. Après nga egg foofu di xaaraat prof bi ñëwaat joxal la loo war a jàng, nga toogaat di xaaraat ñu wax la nag nga koy jàng, ñaata leçon ngay jàng, nga soog a jàng, ñu soog a tari. Non, non, la vraie vie ne se passe pas comme ça. Fii demewul noonu. Da ngay jug nga jaayante ko, nga dugg si digg naaj tàng bi, jant bi di tàppi sa digg ndel bi, ngay liggéey sa life benn par benn, liggéey million nga teg sa loxo lépp nag, buñ si jàppee ak bu si jàpp. C'est comme ça que ça se passe ici. Bokkul école dund goo xam ne ay règles existé wul. Non, non, lii c'est la vraie réalité. Kenn du leen jàppale. Peut-être nga gis ñenn ñu ci am sens ñu jàppale leen, ok, mais ñi ëpp 90% yi des ci gaal gi yëpp, kenn du ñëw leen jàppale. Non. Kon nag leen rek nga war a def sa waay, jugal nga assise, nga jëf ci sa life, tegal dara ci table bi, bul xaar kenn di si jàpp. Commencé li gën a ndaw, xool sa poste fi mu toll nga dem. Bu sa poste amul dara, sa waay, dama def ci dara loo bëgg a dégg, lu ma nekk fi dara neexal waaye. It's fun, man. Deuxième bi mooy manque discipline. Dañuy bëgg a réussir, mais dañuy di nelaw midi, yor seen téléphone di seetaan ba ay 5 heures, nekk ci TikTok bi par jour. Discipline mooy clé bi nga xam ne mooy dafa nekk clé bu essentiel ci réussir, mënul ñàkk. Amul kenn kenn ko leen gis mu réussir ci àdduna te amul discipline. Non, non, sans discipline sa rêve rêve rek lay mos a doon, doo ko mos a réaliser. Discipline dafa bokk ci clé bu essentiel pour nga mën a tabax sa empire, pour nga mën a tabax sa àdduna, tabax li nga bëgg doon. Permettez-moi de vous expliquer la discipline. Discipline mooy nga jox sa bopp ordre ba pare topp ordre boobu noonu, peu importe les circonstances. Nga ne damay def dara, boo paree nga dem defi loolu. Ak lu mënti xew, lu mënti xew, da ngay def loolu ndax yaa jox sa bopp ordre. Loolu mooy discipline. Le fait que nga ne dama bëgg a nekk riche, ok, sa xel yëpp mu war a nekk mooy naka ngay nekkee riche. Damay dem liggéey lii, sa xel yëpp mu nekk mooy bu heure boobu jotee nga dem jur nga dem def ko. Damay def lii, damay jaay lii, damay dem lii. Saa su heure boobu jotee dem na ngeen def ko. Bu leen jàmbat. Non, non, bu leen jàmbat, bu leen nekk fi di ci ñuy jéem a jaay affaire ay sonn yooyu. Ñëpp sonn, ñëpp sonn. That's good, bro, life goes on. Ngay jug nga tegee lépp si côté bi, nga jug song sa life, liggéeyante ko ba ñu cocc. Te loolu discipline dafa bokk si la koy maye. Boo joxee sa bopp ordre, boo waree def dara, nga ne lii heure bi dama koy def, sa heure boobu jotee jugal. Même bu fekkee 5 heures du matin nga tëdd, décidé nga ne suba da ngay jug entraîné ji, man la 8 heures bu jotee jugal nga dem entraîné, boo paree nga dem xëy. Loo bëgg a dégg fii life la, amul kenn ku ñu fay neexal pour changer sa àdduna. Non, non, chacun a sa vie. Boo ko changé yow la neex, am loo bëgg, te loolu dafa la war a jaral. Moo tax nga ñëw fi di ma déglu. Listen to me. Troisième bi mooy peur de jugement. Ñu bëri dañuy ragal nit ñi di leen juger, ñuy def dara ñu leen ree ay yooyu noonu. Non, non, dañuy toog fi naan lan la ñuy di wax su ma defee lii, li gars yi di wax su ma defee lii, booy bee di sëriñ ma tooñ, sëriñ ma kaajo. Mais et alors, nit ñi dañuy wax même bu fekkee ne yow defoo dara. Boo demee ba réussir dañuy wax, boo deful dara dañuy wax.
Maanaam lu nit ñi di wax après moo tardeel ñëpp. Nan la ko nit ñi di gisee moo tardeel ñëpp. Kan mooy nit? Nit koo xam ne su bëggee ci yow tagg la, Bu la meree xas la, war naa tax nga soppi sa doxalin. Tagg ak xas bu jógee ci kenn, jóge ci benn jëmm, ñu ko loolu jaaxal na ma. Yaa ma tagg tey, yaa ma tagg démb, tey nga xas ma, ban moo ciy dëgg? Waaye est-ce que léegi nit ñooñu war nañoo tax yow ba nga dindi yow sa gisin wala sa doxalin? Benn secret laa la ci jox, mooy le silence.
Yow jege bu fekkee ne nit ki moom mooy boo defee mu wax, boo defee mu wax, yow léegi nga ne yow da ngay déglu bu ñu waxee ak bu ñu waxoo, da ngay foo fukki sa si li nga nekk. Da nga war a dund ndax sa vision, li nga bëgg ci àdduna, pas pour nga ragal nit ñi di ay wax ak yooyu noonu. Non, non, focus si li nga nekk. Quatrième bi mooy mauvais entourage. Bu fekkee ni yow say xarit gëmuñu la, da nga war a dagg sa amitié ak xarit yooyu noonu, ndax loolu dafa lay décourager, dafa am beneen genre kii bi muy def si yow. Mun naa leen ko wax nii, ngeen jàpp ni seen xarit tawuñ xaalis gën leen tere wala leneen leen tere, yow xaalis nga tere, nga gis ni ok garaawul, mais dina am muy manqué. Gis nga bis boo paree pour épargner wu pour dem si détermination bi ngay àndal, foi bi ngay àndal, foi bi tàkk si yow, jëmmi taal boobu nga xam ne moom moo nekk si yow di tàkk, fekk atteindre ko doo am jàmm. Lenn rek ngay bëgg mooy def ko tey, génn si tey, da ngay rajaxe fépp fépp pour réussir. Mais bu fekkee ni yow say xarit meluñ ni yow, dañuy wàññi foofu tàkk-tàkk boobu noonu, dañ koy wàññi, dañ koy réduire. Yenn saa da ngay gis ni lii boo ko defee génn si, mais dala koy desee jaral, da nga siy ne da nga ciy bañ a dem à fond, alors que ba antoo seen xarit, antoo kenn, da ngay teg bakkan sa bakkan ngay jaay, faj ko, liggéey lépp. Bu leen ànd ak ay nit yu leen di taay loolu, du leen fa màggee. Non, non, ñoo war a ànd ak ay nit yu leen ëpp ay vision, ëpp leen ay ambition, ay nit yu leen gën a pare pour changer seen àdduna. Ñooñu noonu ngeen war mën a àndal pour mën si génn. Seeti leen ay nit ñu leen di pousser pour ngeen jëm si kaw. Cinquième bi mooy pas de plan. Da nga bëgg a réussir, da nga war a planifier, am plan bu leer nañ, bindal lépp, fii ngay jaar, fii ngay liggéey bi ngay def 1 million, business bi ngay dugaat, après nga ci 100 millions, business bi ngay dugaat ko, lépp dafa war a leer étape par étape, step by step. Mais nekkul la ngay ñëw de wala day nekk benn machine nga jékki-jékki rek gis xaalis bi ci sa àdduna. Non, non, du demee noonu. Mais business bu nekk da nga war a xam ñaata million nga ciy génne, ñaata temps lay durer, fii ak 6 mois, fii ak 3 mois, lépp da nga ko war a bind, nga planifier ko A ba Z. Amul benn risque bu taxaw naan ay man affaire bi dafa biir xamoon dinaa nekk riche. Amul. Ñoom ñëpp xamoon nañ dañuy nekk riche, parce que lépp dañ ko préparé woon, balaa planifié ko. Bu ñu xëyee chaque suba ba ngoon di ci job, répéter la même chose, ànd ak persévérance, gëm-gëm bu doy sëkk tamit, di ko job chaque jour, teg bakkan chaque jour. Amul kenn koo xam ni ci riche da nga ko wax mu ne dafa am bett. Ñoom ñëpp ko xamoon, parce que ñëpp doon joxe li mat sëkk am luñ bëgg. Fi may tëjee mooy nekkul ne yow dañ laa condamné pour nga échec teg wala loo dugg rek moom échec. Bu ko gisee noonu sa waay, gis nga sa réussir, yow yaay sa propre responsabilité pour réussir. Boo ko defee mën nga ci génn, mais boo ko deful kenn du la ko defal te kenn du ko def ci sa place. Yow kese yaa mën a réussir sa bopp, yow kese yaa mën a changer sa àdduna. Et bu leen fàtte ngeen abonné bu fekkee ne bëgg ngeen comme genre question yi mel nii puissant yi suñ koy dugal vidéo mardi, jeudi ak dimanche. Te ngeen suivre ñu si yeneen canal yi comme ay TikTok, Instagram, Telegram. Suñu lien Telegram baa ngi ci suuf ci description bi. Merci, à la prochaine.